Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar sama gaay, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen bëgge bu wér. Kontaan ci yéen. Bon, li ma bëgg a wax rek, waxtaan bi nag normalement warut a gudd, warut a gudd quoi. Li may wax rek mooy di ñaax Sénégalais yi, di ñaax Sénégalais yi, di leen xamal ni élection yi élection dund la, élection sauver ou périr la, la vie ou la mort. Donc élection yi nañu ko jaral pour se sauver. Élection yi, képp ku yor bëri émotion na nga ko denc. Élection raison la, ndax élection sauver ou périr la, élection wu rëcc ba faw wala torox ba faw. Donc élection yoo xam ne la, c'est un tournant décisif. Donc lépp lu jëm ci ay affaire supporter, affaire de làmb, ay affaire kii sama mbër la, wër di kii nangam, xam nga émotion bi daal ñu wàññi ko te di raisonner. What's up, man? On dit quoi? Tranquille, hein? Ouais, je parle avec. Yes, sir. Yeah. Tu veux saluer le gang, hein? Yeah, ok. Voilà. Donc ay élection la yoo xam ni Sénégalais yëpp jàpp nañ ni war nañ cee mun a mucc, maanaam rëcc, maanaam jaaree fi tekkeeku ci buumu nooteel yi nga xam ni depuis 1960 ba léegi dañu ko takk, maanaam rupture. Rupture boobu ñuy wax nag, waxtu bi dafa jot pour ñu am ko. Waxtu dafa jot ñu tenter yeneen porte de sortie, parce que dañoo yàgg mbëkku. Yow nag dafa ànd ak fulla, dafa ànd ak fayda, dafa ànd ak jom, dafa ànd ak abnégation, dafa ànd ak détermination, dafa ànd ak combativité. Donc loolu dama ko bëgg di gis ci yéen Sénégalais yi. Dama bëgg gis ci yéen ay nit yu am fulla, ay nit yu am fayda, ay nit yu prêt pour tout, di dànkaafu encore Macky Sall, di ko artu. Te wax naa leen ko, parce que ñoom Amadou Julde Bayal Ba moom ci boppam xam na ni mënul gagné, ay nitam xam nañ ni mënul gagné. Daray dara daray àdduna mayul Amadou Julde Bayal Ba mu gagné Sénégalais, mu gagné ay élection. Waxuma la sax dixième tour sax mënu ko gagné. Bu ñu defoon 100 minutes de prolongation, Amadou Bayal Ba mënul gagné ay élection. Te moom xam na ko, te wax na ko ay ab proche am ne leen troisième sax xam naa ne du ma ko jël. Amadou Bayal Ba amul fu mu dem, fu mu dem ay nit génn. Amul fu mu dem ay nit génn, ay nit laa la wax génn. Fu mu dem ay mala lañ leen koy lañ koy tuural, ay mala. Ñooñu ay mala lañ. Ay fu mu dem ay nit génn, nit yi dañuy génn, mala nag dañ koy dugal ci ay oto di ko tuur. Moom la Farba Ngom def ba mu demee ca Fuuta. Farba Ngom bañ na ko ba dafa jël ay bus dem ba Mauritanie ci frontière ba, dem tibb ay mala indi leen tuur leen. Ba meeting ba jeexee, mu tibbaat mala ya delloo leen. Donc daral la. Donc Amadou Bayal Ba amul fu mu jàll ay nit nekk fa. Ay mala la ñuy dem tibb ji ñëw sotti, bu ñu paree tibbaat mala ya dugal dem yóbbu.
Dem delloo leen, takkal leen buum, ku nekk delloo ca enclos ya. Ousmane Sonko nga fi gis fii, ñaari candidat moo fi am. Ñaari candidat ñoo nekk Sénégal jamono ji, muy Amadou Bayal Ba ak ki nga xam ni moom mooy Diomaye Faye. Ousmane Sonko ñoo fi nekk. Ñeneen ñi, ils sont quasi inexistants, quasi inexistants. Gars yi boole wuñ leen sax ci calcul yi, parce que xam nañ ni fii ñaar ñoo fi nekk. Amadou Bayal Ba moo fi ne ak candidat de la rupture, le candidat du changement et le candidat de la rupture. Amadou Bayal Ba nag moom, mun naa ko jën ci daraje Seydina Mohamed, barke alxuraan, bu daje woon ak man ma ñuus ko. Billahi maa ko mun, wallahi maa ko mun, wataalaahi maa ko mun. Yor lu dul xaalis, xaalisam yu mu sàcc, di ko jël ay nit di leen jënd, ay xar di leen jënd, jël ay mbaam xuux di leen jënd, jël ay nag di leen jënd kese, lu dul corruption. Léegi nag loolu Macky Sall ñun la ñuy waxal. Macky Sall, réew mi bu buggee génn ci jàmm ak salaam, dem ci jàmm ak salaam, te Amadou Julde Ba traître la, moom Macky Sall xam na ko. Donc Macky Sall jaralu ko loolu, jaralu ko muy dem fii ñu taal réew mi, parce que réew mi dañ koy taal. Réew mi Sonko wala dañ koy taal par la force. Loolu moom dañ ko koy wax. Amul benn candidat boo xam ni ñun sénégalais dinañ toog nga diriger ñu. Barke alxuraan, ma ñàkk sama ndey sama baay, dañuy taal réew mi. Billahi, keneen kuñ ñu fi bëgg a bàyyil ku dul Diomaye, Ousmane Sonko, dinañ taal réew mi, dinañ taal sa ndey, taal sa baay, taal seen kër, dinañ leen cocktail molotov lu ngeen musul gis ci àdduna. Sénégal la ñuy toj ba mu jeex tàkk tàkk, taal ko ba mu jeex tàkk. Man maa leen ko wax, te on est prêt à ça. Di ngeen boobaa ngeen xam nag les vrais sénégalais ñan ñoo xam ne dañoo pare pour ne ñii dañuy libéré wu mbaa ñu dee, dund mbaa dee la. Bu boobaa tout le monde est prêt, tout le monde est prêt. Billahi wallahi, bu laajee jël armes yi, dinañ jël armes yi, dinañ ñëw. Même ñun dinañ tax, dinañ déplacé wu, dinañ ñëw jël armes yi. On est prêt pour la guerre, pour la guerre laa leen wax, on est prêt pour la guerre. Barke alxuraan. Kooku ni ngi koy wax Macky Sall, Amadou Julde Bayal Ba jaralu ko ko. Moom Macky Sall xam na loolu. Il a été trahi par Amadou Julde Bayal Ba. Waxoon naa leen li ma leen waxoon. Amadou Julde Bayal Ba bu mu fi déplacé woo dem palais, bu ko gisante ak Macky Sall, ñu naan ay dafa demoon pour wuti xaalis campagne. Ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne di fen naan waaw wax naa ak Macky Sall ba dafa war a dégager benn budget. Ana budget ba? Ñoom dañoo foog ni ñooñu gën a gaay jege gaay ci ay information. Maa ko dànkaafoon, man maa ne woon, man maa waxoon ni ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne day fen. Macky Sall daf ne Amadou Julde Bayal Ba, li nga sàcc demal nga dem financé ji ko, fukki dërëm du ma la ko jox. Maa ngi nii di dem te dem, yow yaa bëgg réew mi, demal nga financé ko. Loolu la ko wax. Gisu leen waa APR génne benn yoon budget jox ko Amadou Julde Bayal Ba pour mu dem campagne. Moo tax campagne bi comme ay day, campagne bi fu mu romb ay weñ, ay weñu day ñoo ko topp. Lu dul ay weñu day, day lay xeeñ. Amadou Julde Bayal Ba amul barke, amul bayre. Fu mu romb weñu duus yi ñoo koy topp, weñu duus kese ñoo ngay gis yëpp, ay weñu duus lañ. Ci day la ñuy dundee, ci day la ñuy dundee. Mu leen di joxe weccat ñuy lekk, mais benn nit toppul Amadou Julde Bayal Ba, parce que Macky Sall, il a découvert ay affaires yu lâche, yu criminel yu Amadou Julde Bayal Ba def ko ko moom, te xam na loolu. Moo tax joxu ko un franc. Amadou Julde Bayal Ba bu mu arrêté meeting am boobu daw gis Macky Sall, bu mu génnee ba léegi ma ngay taxawaalu, dërëm Macky Sall jox ko. Et je défie Madiambal Diagne, di nga xam ne yow ëppoo ñu information. Je défie Madiambal Diagne na génne fenn fu Macky Sall dégagé wala APR dégagé ay milliards jox ko Amadou Julde Bayal Ba pour mu defee ci campagne. Fukki dërëm Macky Sall jox ko ko, nee na ko sàcc kat nga. Te lu ñoom Amadou Julde Bayal Ba di bañ, dama bëgg ngeen accentué wu ci, parce que man sama xeex damay xam fuy metti ma fay laal, day metti. Ñaar ay mbir ñaar yu Amadou Julde Bayal Ba bëggul ñu wax ko, maa leen ko wax. Benn bi affaire sàcc la, bëggul kuy wax waxu sàcc, sàccam boo koy def day yëngu. Première fois bu ma Amadou Julde Bayal Ba woowee mooy bi ma defee fii live di wax ci gendarme yooyu nga xam ne ñooy newoon garde rapprochée am, te ñu jàpp leen, xam yor document bi, xam seen tur, xam seen sant, ñu yoroon 2 milliards de fonds yoo xam ne ci Amadou Julde Bayal Ba, ñoom ñëpp garde corps am rapproché yi lañ jàpp ci faux billet entre Thiès ak Dakar. Ñu ngi ci kaso bi ba suñ jonn Yàlla tey. Ñoom ñëpp ma wax ko. Guddi gi la ma Amadou Julde Bayal Ba woo guddi di wax wax. Beneen ba bu ma génnee ñaari jabaram ya, monté photo bi, monté ñaari photo bi, jox benn booy mu defal ma montage bi, taqale ñaari photo yi.
Bu ma takkalee ñaari photo yi génn ko, mooy deuxième fois it bu ma woowaat encore. Donc mu ñi ma wut a wax waxu jabaram, affaire sàcc gi da ko ragal, sàcc bu mag la. Amadou Julde Bayal Ba, seetlu leen, nee naa ko génneel, defal déclaration de patrimoine. Mais yéen partagé leen loolu, laaj leen ko ana sa déclaration de patrimoine. Amadou Julde Bayal Ba, constitution bi nee na boo doonee premier ministre du Sénégal, da nga war a def déclaration de patrimoine. Ñi mawul loolu, waxu xaalis lépp loo leen song Amadou Julde Bayal Ba te génnewu leen ay sàccam yi mu sàcc, terrain yi, milliards yi mu doon, yi mu yor te baayam amu ko, yaayam amu ko, donnuwu ko ci bàyyi nii ci yaay. Loolu da koo ragal. Loolu mooy ay point fort la yoo xam ne boo ko ci jàppee, këf nga xuuram yi du yëngu. Dama ne ci mbirum détournement de deniers publics, boo koy wax, yaa jàppal ne yaa ngi këf xuuru Amadou Julde Bayal Ba yi. Billahi, saa yoo koy wax yaa ngi boxam cocc lay def. Moo tax Ousmane Sonko ñaar la ci wax rek, ñoom ñu génn seen cellule de communication bi. Mais merci beaucoup. Ousmane Sonko amul droit di tontu cellule de communication boo xam ne ay boy yu ndaw fa ne, ay mbalit. Amadou Julde Bayal Ba yabul Ousmane Sonko ba yéey yaa yéey di tontu Ousmane Sonko, du ko def de. Mais nag ay mbalit yi taxawaalu yor communication, ñu jox leen foofu, sàcckat yi, mbalit yi taxawaalu, ñi tëddee seen yaay yi. Amadou Julde Bayal de communication bu Amadou Julde Bayal Ba, est-ce que Sonko war naa tontu ñooñu? Amadou Julde Bayal Ba yi liggéey ak Sonko, nekk gérer syndicat, Amadou Julde Bayal Ba nekk directeur di sàcc. Sonko, xam ngeen ni syndicat moo mun directeur. Xam ngeen luy syndicat. Ma gis yenn dof yi am yu Amadou Julde Bayal Ba di tëddee seen yaay naan non, nan la kuy liggéeyal directeur di waxal directeur teg ko fii. Sonko, il était le syndicaliste. Syndicaliste, xam ngeen doole bu mu am. Day mel ni Dame Mbodj syndicaliste, professeur bi nga xam ne censeur ba sax Dame Mbodj ko ëpp doole. Censeur bi nga xam ne moo jiite Dame Mbodj wala proviseur bu jiite Dame Mbodj, Dame Mbodj moo ko ëpp doole. Parce que Dame Mbodj moom, bu proviseur bi defoon dara, Dame Mbodj mun na ko menacer na ko tey ma yóbbul nangam nangam. Donc Sonko moo ëppoon doole fuuf si biir impôt et domaine, moo fa ëppoon doole fuuf directeur bi nga xam ne moom mooy sàcc la. Parce que moom impôt et domaine dafa yor syndicat. Syndicat jaasi la, jaasi, jaasi boo xam directeur buy dof dof lu sax nga tàggale bopp ak bat bi, comme dof yi nga xam ne dañuy foowee Sénégalais yi nii, bokk ci ñoom Amadou di tëddee seen yaay yi. Donc di leen xamal ni directeur nomination la, politique la, et cetera, et cetera la kese. Dama ne bokkuñ sax de syndicaliste sa waay si xam ne luy syndicaliste. Yow, ñun ñi Macky Sall, man ñun ñi Macky Sall yëkkati na ñu ne ko tegal ci suuf. Ñun ñii Macky Sall bëggoon na fay def troisième mandat, ñoo ko ñuusal teg ko ci suuf, mu teg ko ci suuf. Ne da ngeen may ñaan ci njëkk, ñu la ñaanuñu la ci njëkk, noqal teg ko ci suuf. Troisième mandat teg ko ci suuf, mu tegaat ko ci suuf. Kon ñun mun nañ ko. Kon Sonko la tax ba waru ko mun ci Amadou Julde Bayal Ba? Ah, loolu ko donc yomb na. Macky Sall, président de la République, yëkkati na fi waxu troisième mandat, ñu ne ko ees moo laa nekk Canada, keneen nekk fekkee, ñu ne ko teg ko ci suuf, teg ko ci suuf, mu teg ko ci suuf. Ba suñ doon Yàlla tey ne munoon naa ko, mais nangam ne ñu ne ko teg ko ci suuf. Munoon naa ko, dama ko defee nii ak yéen laa xool seen kanam yi ma yërëm leen ak teg ko ci suuf, mu teg ko ci suuf. Donc yéen Sénégalais yi, di leen wax ni ñun tiituñu Amadou Julde Bayal Ba, tiituñu ko de, tiituñu ko de. Barke Alxuraan, du am fukk, du am dara. Partem boobu noonu, gars yi, xoolal, semaine prochaine ngeen gis ay junni junni parti APR yu nar a ñëw transhumé, yu nar a ñëw ne dañuy def seen déclaration pour ñëw. Ñu ci bari contacté nañ ma, ay leader yu APR yoo xam ne amuñu, ànduñu ak Amadou Julde Bayal Ba. 90% ànduñu ak Amadou Julde Bayal Ba. Yàq na parti Macky Sall ba ndax yi fu dëmm, corruption, dajale xaalis yu mu sàcc, di jënd ñii di ñàngam. Amadou Julde Bayal Ba, bu mu demee ca nu mu tuddati waay, mais Samba Ndiobène Ka génnul. Pourtant Samba Ndiobène Ka, ba mu demee dëkk Samba Ndiobène Ka, Samba Ndiobène Ka ba léegi génnul ci mbedd ma, dara saful. Amadou Julde Bayal Ba yóbbul benn nit, kenn topp ko. Dama ne lee leen ko mu def déclaration de patrimoine. Sénégalais réclamé leen loolu. Amadou Julde Bayal Ba, baayam jaaykatu banaana la woon, yaayam ménagère, baayam moom moo wax naa leen lu mu tudd, Ibrahima Balla baayam tuddoon, tojul fenn.
Dama ne réclamer leen seen xaalis, ne leen ko na def déclaration de patrimoine, ne leen ko réew mi duñ ko jox ab nit bu sàcc milliard te ragal a def déclaration de patrimoine. Wax leen ko loolu. Ousmane Sonko bu yoru dara sax def na déclaration de patrimoine. Ne leen ko na moom Amadou Julde Baldé Ba, ne leen ko le peuple réclame sa déclaration de patrimoine. C'est une demande sociale du peuple sénégalais. Munul nekk fii yor ay nombal tànk yu diis yu kawe ba premier ministre te ñemewul def déclaration de patrimoine. Dama ne benn doomu aadama, yow Amadou Julde Bayal Ba, ndayam ñàkkul liggéey ba mu lay fal te nga te defoo déclaration de patrimoine. Loolu munul ne, munul nekk. Da ngay def déclaration de patrimoine. Loolu nag lu mu ragal la, dee leen ko réclamer yéen Sénégalais yi, c'est votre droit. Amadou Julde Bayal Ba vous doit une déclaration de patrimoine. Loolu lañ soxla. Du ñu mus a jiital nit boo xam ne nga sàcc sañ alal, ragal def déclaration de patrimoine. Amadou Julde Bayal Ba, këram du seen kër baay, du seen kër yaay. Barke alxuraan, ñu ci bari ci yéen seen baay moo gën a liggéey Amadou Julde Bayal Ba. Billahi wallahi wa taala, gis ngeen këram Almadi, ku fa yor ay hectare, ay oto di farang, ay piscine, ay ascenseur ngandam, mun nga fa terrain mi ngi ci biir, mun nañ sax football, tennis, lépp lu te koo xam ne ñaari tali nga nekkoon di xoslu, sa baay nekk fa, mu ñëw am lu mel noonu te yorewu ci benn, yorewu ci ñaar, yoru ci ñett. Dama ne Amadou Julde Bayal Ba moo gën a yées ku yées Sénégal. Ma ñàkk sama ndey, di ñu jox suñu xaalis. Amadou Julde Bayal Ba sàcc bi, di ñu jox suñu xaalis. Amadou Julde Bayal Ba sàcc bi, di ñu jox suñu xaalis. Amadou Julde Bayal Ba sàcc bi, di nga delloo suñu xaalis. Suñu xaalis di nga ñu ko delloo tey, di nga ñu ko delloo. Barke alxuraan, di nga ñu ko delloo. Dinañ la traqué, di nga ñu delloo nday suñu xaalis. Yow Amadou Julde Bayal Ba, sàcc bu nga doon, bandi salte bi, voleur international bi, doomu xaram bi, nit bu bon bi. Entre sàcc ak corruption ak Amadou Julde Baldé Ba, c'est une longue histoire. Voilà, c'est une longue histoire. Man nag, macha Allah, danaa nee naa leen Sonko Yàlla moo ko dimbale. Bu ko ne bu tey jii Amadou Julde Bayal Ba wut ay équipe am de communication, am na taxawaalukat kuñ biiral yaayam mi ngi fa, am na koo xam ni kuñ biiral ay sëram, am na koo xam ne doomu kutu mbaasaan mi ngi fa. Ñooñu dajaloo ne entre Sonko ay xawma lan manipulation nangam. Est-ce que loolu Sonko war na ko tontu? Kon Sonko ñàkk fayda de. Sonko dimension internationale la. Ma ñàkk sama ndey, léegi ma dajeeg tubaab bi ne leen Ousmane Sonko, ñu ne waaw. Amul africain bu xamul Ousmane Sonko, amul africain bu xamul Ousmane Sonko. Mali, Mauritanie, Guinée, ñuy dëkk fii, africain yëpp bu génn benn génnoon fii, man la ko Ousmane Sonko, mu ne wee Sonko. Kenn xamul Amadou Julde Bayal Ba. Ma ñàkk sama ndey, Sonko du moroomu benn doomu sénégalais buy dox. Il a une dimension interplanétaire. C'est le monde entier ñoom ñooy admirer Ousmane Sonko. Les liveurs du monde entier dañuy def ay live do Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Tout le monde connaît Ousmane Sonko. Donc Ousmane Sonko, dama ne dafa juddoo Sénégal kese, mais nawloowul Amadou Julde Bayal Ba. Waxuma laa nag ay chargé de communication Amadou Julde Ba, ay doomu biiral, doomu kutu mbaasaan yu dajaloo naan dañuy kii. Non, Sonko du tontu yooyu. Ñoo ñun ñoo lay tontu, ñun ñoo leen di tontu ñun. Dama ne entre yéen seen leader Amadou Julde Bayal Ba et les détournements de deniers publics et la corruption, c'est une longue histoire d'amour, une longue, très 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 longue histoire d'amour, une très longue histoire d'amour. Doomu xaraam yi ngeen foog ne mun ngeen fee nekk naan da ngeen di xasante Ousmane Sonko, Ousmane Sonko di leen tontu. Dama ne poussière Ousmane Sonko, dàll Ousmane Sonko sax moo gën seen ndey yi, gën seen baay yi. Doomu xaraam yi ngeen ànd ak ab sàcc, muy sàcc di leen jox, ngeen nekk doomu kuttu mbaasaan yi, def fi 12 ans, ngeen ne Sénégalais yi seen ndey yi baaxul, mun nañ leen falaat. Da ngeen di ñàpp seen ndey fen. Damaa woor nag, da ngeen di toj seen cottu ndey fen. Man Sénégalais dafa ma jaral na ma sax sama koor gi dog. Dama ne boo leen yaakaaree toog fi 12 ans, katt ndey sañu alal gi, ngeen toogaat fi tey ne ñun danañ leen falaat fi, da ngeen di toj seen cottu nday fen. Da ngeen di toj seen cottu nday fen laa la wax. Ci koor laa ko defee nag, di joxe addi te damaa woor nii. 12 ans ngeen mandé nday seen carrière. Amadou Julde Bayal Ba nekk na fi impôt et domaine, sàcc ay milliards. Ñii ne wax mu ñëw finance, sàcc ay milliards, budget, sàcc ay milliards, affaires étrangères, sàcc ay milliards, premier ministre sàcc ay milliards. Ngeen ñëw toog, defu leen déclaration de patrimoine, ngeen ñëw di tàllal loxo naan kaay leen fal. Da ngeen di ñàpp seen nday. Bu ku jël pouvoir bi jox leen ñu taal nday Sénégal, génn nday matraque, dóorante ay coup ratatata ba jeex tàkk.
Ñoo leen gën a fi. Sénégalais yëpp jóg nañ, Sénégalais yëpp jóg nañ. Pouvoir bii, buñ ko joxoo keneen kuñ ko fi mun a jox ku dul Ousmane Sonko, ñu taal ndey Sénégal ba ñu yem tàkk. Bii mooy las bi, kenn du dund. Ñoo leen gën a sibur, kenn amul. Macky Sall du daw, keneen du daw. Dinañ leen traqué, di taal seen kër yi, taal seen nday yéen ñëpp. Ngeen xam ni dee benn la, parce que ngeen naan da ngeen ñuy jiite, dee ñu ko gënal. Bu boobaa ñu takk nday bombe bi di exploser. Barke alxuraan laa la wax. Toog ci dëkk Amadou Julde Bayal Ba di ma diriger, ma dem wuti bombe takk ko, exploser ndayam. Man reyal ak ñu bëri ci moom. Pare naa loolu tey, je le déclare ici. Billahi, moo ma loolu ma gënal dund. Si première suicide am Sénégal, di takk bombe laa la wax. Man ma def ko, ñëw ba foofu takk bombe, fekk fa Amadou Julde Ba, ma explosé ci kawam. Man dinaa nangu ba Sénégalais yi ay doomi xaraam yi toog fi 12 ans, ñëwaat naan dañuy jiite Sénégalais ci lan? Lan la fi Amadou Julde Bayal Ba def? Lan, à part sàcc, à part doomi xaraame ak lu ko Macky Sall defal yëpp? Nu xol nu mu mun a yàq, lu mu mujjee yàq ci Macky Sall, yàq na parti Macky Sall ba, jënd jaam ya, tas ko. Macky Sall mare ko mattul. Macky Sall ndeysaan, dama ko sax yërëm, mi ngi dese boppam. Xool leen Macky Sall, foo leen ko gisati? Foo leen ko gisati? Dafa ruus, mi ngi matt, mi ngi naan non, man xamu woon nii lañ ma naxee. Ñoom Amadou Julde Balde Ba ñoo nax Macky Sall, ñoo ko foowee. Ñoom Antoine ñàkk jom ñoo ko yàgg a fen. Ngaaka la, xamul nu mu demee, di ko fen ci booy yi, jàppal booy yi, booy yi dañ la bëgg a rey, booy yi dañ nangam ak nangam, muy jàpp rek. Loolu lépp da ko regretté tey, lépp la regretté. Delloo na Ousmane Sonko partem ba, libéré na ko, lépp def na ko. Ndeysaan, dafa jàq. Macky Sall xamutul sax fu mu ne, xamutul ndax après la comprendre. Président nag bu falu, booy dem ngay doog a comprendre ne nakate gars yi ñu la wëroon yëpp seen intérêt kese, gëmuñu la. Abdou Diouf moom la woon nan yëguma woon jeunesse bi nangam. Ablaye Wade, gars yi ñoo ko éliminé. Macky Sall ci boppam, gars yi ñoo ko éliminé. Ay ñoom Moussa Fall di rayaate. Macky Sall tey da ak a wét, ndeysaan, ak a wét. Moo tax Amadou Julde Bayal Ba bu mu ñëwee naan ko dama bëggoon nga jàppale ma, mu ne ko jàppalewu ma la ndayam, jàppalewu ma la ndayam, demal, awma kenn ku may yónni, amoo kenn koo xam ne àndul woon ak Amadou Julde Bayal Ba. Macky Sall ne ko demal jàppale ko. Képp ku àndoon ak Amadou Julde Bayal Ba, Macky Sall dàq na sa ndey ci gouvernement bi. Képp ku doon taxawaalu nekk doon jàppale Amadou Julde Bayal Ba, Macky Sall dàq na sa ndey ci gouvernement bi, noq na la ca xaj, ndax mer gum ko mere, ndax yëfu dëmm yu mu ko def, suufu ko, jënd ay nitam di ñëw di ko signé bëñ. Moo tax Macky Sall ne ko xaaral ma génn Sonko, ñëpp dinañ daxaar sa ndey, ñoom Sonko dinañ daxaar sa ndey ba nga polombe, te dinañ jël pouvoir bi premier tour ma jox leen ko. Macky Sall nu mu meree Amadou Julde Bayal Ba, Yàlla rek ko ko xam. Macky Sall nu mu géddee Sénégal, Yàlla rek ko ko xam. Moo tax bu ma toogee dégg ñu naan ay non, est-ce que du arrière sa waay. Macky Sall jamono ji day compter minutes yi, day compter minutes yi pour dem yoonam. Dina organiser ay élection nii, xoolal Sonko, Diomaye dóor Macky Amadou Julde Bayal Ba toog ci kawam, mu dem yoonam, mu dem Marrakech toog fa, tegul dara ci loxoom. Doome xaraam la moom Amadou Julde Bayal Ba, traître bu tegal ndeyam la, doome xaraam la, kurtu mbaasaan la moom Amadou Julde Bayal Ba. Macro la, escroc la, corrompu la, corrupteur la, du nit bu baax. Sàcc bu dëgg ndeyam bi, Amadou Julde Bayal Ba, sàcc bu dëgg sa ndey bi. Sàcc nga suñu suuf si yëpp, sàcc suñu ressources naturelles yi, nga dem di ko joxi France. Gagné ko naan da ngay joxi France, di nga ñàpp sa ndey. France dinañ tégal sa ndey, parce que suñu pétrole beeg gaz bi doo leen ko jox dara, doo ko fi am. Doome xaram bi, kenn bugg la, yaa yées, yaa bon, yaa ñàpp sa ndey. Man maa ngi, bu ma juddoo ba léegi maa ngi doog a saaga ci weeru koor te woor. Mais nag billahi, Yàlla nangul na ma sama koor gi, Yàlla nangul na ma sama koor gi, barke alxuraan. Ma jàpp Amadou Julde Bayal Ba di boxam nday xuur, Yàlla di ma nangul sama koor gi, parce que Sénégalais yi, Yàlla nee na xeexal leen seen nation. Nee nañ bu ñu buggee toroxal seen nation, bu ñu buggee néewal doole seen nation, bu ñu buggee yàq seen nation, nee na xeex leen. Te Yàlla xam na ni man damay xeex, Yàlla xam na ni damay xeex, jihaad la. Dama ne bu leen fàtte ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor la jihaad. Kon man ci jihaad laa ne. Amadou Julde Bayal Ba, dinañ tax sa cottu nday laa la wax, dinañ daxaar sa nday, di nga ñu jox ndey sañu xaalis, di nga ñu jox sañu xaalis, di nga teg sañu xaalis, di nga génne xaalis. Dañuy jihaad ci weeru koor la ñu ne. Dama ne jóg leen jihaad, jóg leen jihaad.
Sonko ngi jihaad, mi ngi ci oto yi, mi ngi wër, mi ngi campagne. Jóg leen jihaad, jóg leen, jóg leen jihaad, jóg leen jihaad, sauver seen nation, jóg leen jihaad, sauver seen askan, jóg leen jihaad, sauver ay bakkan. Amadou Julde Balde Ba, motherfucker. Ça va? Vous connaissez Ousmane Sonko, non?
Oui, oui.
Ousmane Sonko?
Oui, oui.
Amadou Julde Balde Ba. Personne ne connaît Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp xam nañ ko. Lu ma leen waxoon, africain boo kii xam ne Ousmane Sonko. Amadou Julde Balde Ba tojul ndey, toj ndeyam, fenn tojul ndeyam. Amadou Julde Ba, yaa kat sa ndey, sàcc bu dëgg sa ndey bi. Yaa ñëpp sa ndey, yàlla na nga dee ci lakum xorom, yàlla na nga accidenté ba toj sa cottu ndey, xar juróom-ñaari weer baar. Yaa ñëpp sa ndey, sàcc suñu alal, kenn xamu la. Tous les Africains connaissent Ousmane Sonko ici. Tout le monde. Ousmane Sonko icône internationale la. Ousmane Sonko denrée rare la. Ousmane Sonko, c'est le drapeau de l'Afrique. Amul africain buy dox bu xamul Ousmane Sonko. Ma ne ko Amadou Julde Balde, mu ne woo, ñoom ñëpp tiit. Kenn xamul ndeyam, doomi xaram bi. Yow, ñun dinañ jël koo xam ne Afrique yëpp dañuy génn gis seen bopp ci moom, Ousmane Sonko. Ñu ne ko fi ñukk di la teg, yow doomu ñàpp sa ndey bi, kenn xamu la. Sàcckat bi international bi, doomu xaram. Sénégal, taxaw leen. Fii Macky Sall du fi jox benn pouvoir Amadou Julde Balde. Da ko mere, da ko mere. Ay nitam ba léegi kenn bàyyiwu ci Macky Sall. Ba Macky Sall bañ na ko ba gouvernement am ñu fa teg yëpp, amul kenn ku ànd ak Amadou Julde Bayal Ba. Bu mu demee dëkk Samba Ndiobène Ka, Samba Ndiobène Ka, Amadou Julde Bayal Ba dafa ñëw ne: "Waay waay, sa waay anamu?" Sa waay ne mukk bu ko koo gis. Macky Sall moo leen ko wax, ne leen ku ma gis ngay taxawaale ci Amadou Julde Bayal Ba, ma daxaar sa ndey. Man maa waxoon damay nekk directeur de campagne am, naka de doome xaraam la. Du ma doon directeur de campagne am, waxulu ko dara. Macky Sall musul def discours ne jàppale leen Amadou Julde Bayal Ba. Ay seen journaliste yi lañ yor. Mus ngeen dégg Macky Sall ñëw def discours nii ne jàppale leen Amadou Julde Bayal Ba? Ay ñoom Madiambal Diagne la ñëw, Macky Sall réitère son engagement, ne leen wax fan la ko déggee. Ñun xam nañ lépp de. Pale googu bu Macky Sall safee day di dugg du sax ñu xam lan la. Lii lépp waxoon nañ ko fi. Bu ma leen di wax waxu amnistie bii, fàttali leen kañ la. Bu ma leen di wax waxu ay ñu delloo parti bi Macky Sall, Ousmane Sonko parti am, fàttali ko leen kañ la. Boobu àll bi naatul woon de, tàngoon na jër. May naan leen amnistie, delloo parti bi, libéré Ousmane Sonko, libéré les détenus politiques, yooyu yëpp bu ma ko fi wax boobu xaajaguñ xalaat lu mel ni tey lii moo am. Moo tax chaque jour damay xool histoire rek di ree. Dama ne Macky Sall ñimewul def discours ne jàppale leen Amadou Julde Balde Ba, defu ko fenn, musu leen koo gis, musu koo def, ndax mere gu mu ko mere, ndax trahison bi ko Amadou Julde Balde Ba trahir, ndax ni mu ko bettee, mu am lu ko metti lool. Macky Sall jamono ji moom rek moo des toog fu mu toog. Bu ko jaraloon dara, bu Amadou Julde Balde Ba trahir loon Ousmane Sonko, Macky Sall, kon Macky Sall day génne ne man Macky Sall, man maa leen woo ci jàppale Amadou Julde Balde Ba. Musu ko def, du ko def de, du ko def mukk, mukk, mukk. Joxu ko xaalisam, génne wuñ ko, defu ko, du ko mus a def, ndax trahison bu mu ko def, trahison bu ñaaw la ko def. Ak ay traître. Amadou Julde Balde Ba mooy doomi xaram, mooy kutu mbaasaan, mooy traître. Paa boobu vrai dëmm la, te moo mag Macky Sall nag, te moo ko mag de. Paa la de, moo ko mag de, grand wu Macky Sall la, vrai doomi xaram la. Lu ñaaw la def Macky Sall. Moo tax Macky Sall teg ko fële. Amadou Julde Balde Ba moo ne woon am na 4 millions de parrains. Yàlla nañu Yàlla musal ci président bu mun a duul. Amadou Julde Balde, yow yaa wax ci ay manipulation, sa cellule de communication naan Ousmane Sonko et les manipulations, mensonge, c'est une longue histoire. Ousmane Sonko de musul fenee loolu. Yaa ne am nga 4 millions de parrains, anañu doome xaram. Bu mu desee lu dul parrainage, da ngaa dem jëli élus locaux yi, da ngaa dem jëli maire yi. Yaa ñàpp sa ndey, mën a duul. 4 millions de parrains, ñi ma woo leen génne 4 millions de parrains, nga dem jàkkaarloog sañuy fichier électoral bi di copier. Amadou Julde Balde Ba moo yebaate. Sañu fichier électoral bi lu ubbi, jàpp seen tur yi di bind rek. Ablaye Fall, patriote certifié, Amar Sarr, DFD, Sala Kassé, muy bind seen tur yi, génn ne am na 4 millions. Génneel ba léegi génnewu ko. De fan la mujjee? Fen rek lay def. Ak mun a fen paa boobu dafa fen ba nu mu bijaaw ñuulal ko. Ñuulalkat bi, Yàlla daf la xaraamal yow. Yàlla dafa xaraamal yow, yow Yàlla da la xaraamal. Yàlla dox la 64 ans ngay ñuulal, doome xaram, doome xaram, tu peux même pas assumer ton âge. Léegi nga dee, war a dem jëli kurus gi, defoo ko, doome xaram bi ngay ñuulal. Ñuulal kat bu dëgg sa nday bi. Yàlla rëbb na la. Rëbb te Yàlla lu mu rëbb saagaal ndeyam, parce que Yàlla da ciy may tiyaaba. Amadou Julde Baldé Ba, Yàlla da ko rëbb. Yàlla rëbb na paa bu am 64 ans di ñuulal. Yaa ñàpp sa ndey. Yow Amadou Julde Baldé Ba, yaa kat sa ndey di ñuulal, di weexal, di wéev, di lamsal. Doome xaj. Ana sa 4 millions de parrainage, parrain yi? Fenkat bu dëgg sa ndey bi. Ana sa 4 millions de parrain yi? Ana mu? Danañ daxaar sa ndey laa wax, nga jox ñu suñu xaalis. Réclamer leen seen dû, réclamer leen seen xaalis. Amadou Julde Baldé Ba, Amadou Julde Baldé Bayal Ba, nee leen ko, nee leen ko mu génne suñu xaalis. Sàcc la, na génne suñu xaalis. Na génne suñu xaalis. Amadou Julde Baldé Ba na def déclaration de patrimoine. Amadou Julde Baldé Ba, defal déclaration de patrimoine. Amadou Julde Baldé Ba, defal déclaration de patrimoine. Sàcc bu dëgg sa ndey bi, sàcc bu nga doon, defal déclaration de patrimoine. Te Macky Sall nee na li nga sàcc génn ci nga campagne ci, te yaa ngi ci campagne, doome xaram. Ñu bëggoon blanchir xaalis bu sale bi, l'argent sale. Yónni Madiambal Diagne mu duulkat bi. Mu naan na wey gis na Macky Sall nee na dina dégager benn fortune bu colossal pour campagne am. Anam les campagnes yi jeex, une semaine ci des, anam. Li ngeen di dëgg sa nday duul, li ngeen di duul. Dama ne Macky Sall bu doxatee pale ma ne la doxat na. Bu doxatee pale ma ne la doxat na, man maa la ko wax. Luy dox pale ma wax la ko. Macky Sall bu doxatee pale ma ne la doxat na. Kon yow munoo ñoo nax yow. Yow Madiambal Diagne doome xaram bi. Nga naan non, gis na Macky Sall, pour mu gis Macky Sall problème la. Taxaw na ndey foofu ci palais ba sonn di woo Macky Sall, jëlu ko. Moom bàyyi na loolu ñëw di wax ak Macky, di bëgg Macky Sall, toog loo na fa ndeyam ba mu tas, Macky Sall doo ko recevoir. Barke Rasulaay, toog na fa ba tuun gi tàng, Macky Sall doo ko recevoir. Mu ñëw mooy damaa bëggoon nga wax sa gars yi, parce que fu ma dem kenn du ma gis, ñaari nit. Man de damaa commencé ñaari nit gisuma ko. Doo ma dimbale lillahi wa rasuli, wax sa gars yi ñu jàppala ma. Mu nga jéem a xool loo ma jox, Macky Sall la ko jox. Am ñi ma nga maa laaj. Yow nan nga bëgg a doon président dëgg ndey alalu réew mi naan jox lu ma lay jox? Man mii di dem, man mii di dem, joxotoo ma paas, joxotoo ma yóbbal ma lay jox. Ñëppal sa ndey ci li nga sàcc dem campagne yi. Waaw, waaw, noonu la demee. Noonu la demee ba léegi ci campagne. Amadou Julde Baldé Ba, noonu la demee, dërëm joxuñu ko ko, doome xaram bi, kutu mbaasaan bi, traître bi, sàcc bi. Déclaration de patrimoine nañ ko laajte, dañ ko ragal. Nañ xam ne ñun bandi lañ. Def naa quatre, cinq publications. Ay nitam, même bu ñu attaqué, yeneen yi la ñuy attaqué. Ay Amadou Julde Baldé Ba jëm na ma corrompre. Ñu ne Amadou Julde Baldé Ba da laa soxla. Dem leen laaj ko Mollah Morgun. Amadou Julde Baldé Ba du la ko wax. Nee naa la demal wax ko Mollah Morgun. Na génn cellule de communication boobu ba léegi maa ngi daxar seen ndey. Nañ génn ne Amadou Julde Baldé Ba woowu ma. Nañ génn Amadou Julde Baldé Ba maa ko gën ndey, gën ko ci bàyyi, gën ko. Man ma mooy jéem a woo ma coupé ndayam. Parce que tekkul sarab ndayam lu du sàcc. Man noble bi, xool leen ma, noble, noble guerrier. Lex yi du ay lexu sàcc. Bët yi du ay bëtu sàcc. Loxo yi set wecc. Man maa ñeewul Amadou Julde Baldé Ba, na katt ndayam fële. Sàcc bu dëgg ndayam la. Man bugguma xam sàcc. Bugguma xam sàcc. Man maa ko nawloowul Amadou Julde Baldé, bu ma nawloowul man may nitu Yàlla. Set wecc. Set wecc maa ngi nii, xoolal. Doy loolu ma yor, maa ngi nii di dox nu ma neex. Xoolal, amul garde corps, amul daal, kenn du ma dóor, maa ngi nii di naaw. Bu ñëwoon fi ñu ñàpp ndayam ndax sàcc. Sàcc la. Fu mu génn ñu yuuxu. Katt la ndayam bopp bi. Kañar deew kañar, katt la ndayam, sàcc la. Wu wu sàccaay, sàccaay, bum bum bum. Dëgg ndayam. Man maa ngi nii, maa ngi nii sama jàmm sax ak sama salaam. Yàlla kawel ma. Dooma xaram. Man maa bëggul sax déggante Amadou Julde Baldé Ba, doomu xaj. Dinaa ñëw ci loolu mu ma doon wax noonu. Ci garde corps am yi, 2 milliards. GIGN, garde corps gendarme GIGN yu ko doon garde, 2 milliards ñi ngi ci kaso bi, 2 milliards la leen jàpp, 2 milliards de faux billets. Tey rek ma dëgg sanda yow. Du moom nga ma njëkk a wooye nag moo la, waaw, yow maa ngi dégg gars yi naan ma yow yaa ngi doon wax ci faux billet bi quoi. Ma ne ko ah, da nga ko dégg wala dañ la ko wax? Non, non, dama dégg ñu ma koy wax quoi. Waaw, mais loolu moom ma ne la père toogal rek. Yow dooma xaram nga, toogal déglu ma. Toogal déglu ma te dinaa ci ñëwaat. Te boobu dinaa ci yow dossier boobu dama ko téye. Booy yi même ñu leen di seeti, doome xaram nga. Tay nga leen, tay la nga leen 2 milliards de faux billets. Say garde rapproché nga tay la leen nii. Pour ay xaalisu campagne ba nga doon waajal, nga tay la ay boy gendarme.
Ay soutien de famille. Yaa ñàpp sa ndey, Amadou Julde Baldé Ba, yaa dëgg sa ndey, yaay doomi xaram. Yow yaay traître. Sarab ndeyam doo ko fi am. Sénégalais dinañ sécuriser vote bi. Macky Sall du dem taal réew mi te jaraloo ko ko. Dinañ la dëgg sa ndey premier tour ba toog sa kaw laa la wax. Dinañ dëgg sa ndey ba toog sa kaw premier tour. Doomi xaram bi. Sàcc bu dëgg sa ndey bi, sàcc nga xaalisu trésor bi yëpp, def ko ci ay paquet, paquet, paquet di ko dugal. Chaque année di nga génne presque 4 milliards yu ngay sàcc ci trésor public. Guddi ngay ñëw. Dossier yooyu maa ngi wax man fu ma lay reyee, damay bàyyi opération, benn opération rëbb dëmm laay def. Amadou Julde Baldé Bala, samedi prochain ma toj cottu ndeyam. Samedi prochain, samedi prochain lu mu dégg man la. Koo yónni nag ma ñàpp ndeyam. Mun nga yooyu. Koo yónni ay gars yi ñëw di yërëm tëll di macc mu moo la jàpp ci xaw ma Amadou Julde. Ku ñëw, maa ngi leen koy artu nag. Ku ñëw naan ma Amadou nee na dinaa dëgg sa ndey. Aw ma ci xarit, aw ma ci àndandoo. Man Sénégal xaritoowuma ko, Sénégal àndandoowuma ko. Intérêt Sénégal aw ma ci papa, aw ma ci yaay, wax naa leen ko. Dama ne bu Sénégal taxawee aw ma papa, bu Sénégal taxawee aw ma yaay. Bu ku amul papa amul yaay, bu Sénégal taxawee du am àndandoo, du am xarit. Ku Amadou Julde Ba woo dinaa daqaar sa ndey nga ñëw ci man. Wax naa leen ko nag. Yéen on se connaît dans le, xamante nañ bu baax. Doo leen même doomu xaraam yi di waxantu nii, doo leen génne leen, moytu leen waa ji. Kii Amadou Julde Baldé xam na ko bu baax, day daqaar ndayam. Maa ngi leen koy wax nag. Samedi dinaa ko opération rëbb dëmm, lépp lu mu mës a sàcc dinaa leen ko génneel. Sàcc bu dëgg ndeyam la ak ñu muy wudang wang ak kooyam bu lax boobu, doomu xaram la. Jënd jabaram yeeg yëpp. Ma démb waa kii naa ma, bu ma laa jàpp ci ba nga commencé wax ci Aïssata Billo, Billo boo léegi dafa feebar. Na ñëpp ndeyam dee. Non, Aïssata Billo Ba dafa feebar, xaw ma. Na ñëpp ndeyam dee laa la wax. Doomu xaram. Dinañ leen régler. Sénégal ñoo ko moom. Sénégal dañ koy jël, dañ ciy teg sañu loxo. Fii lu dul patriotisme du ñu jiite. Ñun ñoo moom sañu bopp. Macky Sall du dem am kum ñuy bàyyee. Dañuy sécuriser lépp, mbolde, paaka, jaasi. Ba pare nag, guddi googu noonu la ñuy commencé génn jubilé, taal nday feu d'artifice yi di wër. Waa Sonko, Sonko. Xaaruñu sa nday kenn ku ñu naan ñu ay résultat. Dama ne buñ tëjee bureau de vote yi rek, ñu teg cargaison oto yi, kal naxa katt ndayam. Lu musul am. Ñëpp génn, ñu teg peep, Sonko, Diomaye po sa ponko. Kenn ñi mu taxaw naan ay gañew. 2 fan lañ ko def, 3 fan. Ba xam kenn dina génn naan ay non, li ngeen di génn, danañuy génn nday ci mbedd bi, xaaruñu sax résultat. Dañuy pare bureau de vote yi, ñëpp dañuy bàyyi foofu Diomaye, génne nday Amadou Julde Baldé Ba. Buñ ci paree, dama ne 9 heures ci guddi, 21 heures, oto yi na corné. Pep, pep, Sonko, Sonko, pep, pep. Ñu ànd ak résultat yi kese. Li ngeen xam ni sàcc nënd yomb na, mais foo koy tëggee jafe. Ngeen foog ni dinañ leen bàyyi noonu ngeen di sàcc ay décompte. Xaaruñu cottu ndayam. Day pare rek ñu génn ndey ci mbedd mi, envahir kat ndey oto yi. Pim, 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 jubilé. Di xaar ba kenn génn fi wax fi leneen, ñu toj sa cottu ndey. Taal ndey sa kër, taal sa baay, taal sa yaay, taal sa maam, taal sa nijaay. Créer ndey foofu guerre. Yéen ñoo leen gën a féroce. Bu leen alal sàcc jaralee ngeen dëkk bi tàkk, ay ca bisimilaay. Ñun bañuñu ci dara. Noonu ñun pare nañ. Amuñu lu ñuy ragal. Ay dañ koy sàcc ak yooyu. Nee leen góor jigéen ñi na ay ñoo dañ koy sàcc. Nañ taxawee na le. Kenn du fi sàcc sarab ndayam. Ñun ñooy taxaw jubilé élection yi buy pare 21 heures dañuy jubilé. Barke alxuraan. Suñu résultat kenn du ko faqat. Wuyu banday baayam. Wuyu banday baayam. Macky Sall moo xam lan moo tax mu libéré gars yëpp toog. Bu fi Amadou Julde Ba defee lu mu war a def, soldat yëpp a ngi ci out, soldat yëpp a ngi outside. Cocktail yaa ngi fi ba léegi de, molotov yaa ngi fi ba léegi, soldat yëpp a ngi outside. 200 moo fa des sur 2000 yi ngeen jàppoon, 200 fa des. Ñëpp a ngi ci mbedd mi, cocktail yaa ngi tàkk, ñu ngi dajalewaat xaalis ba. Cocktail yi rek, kat seen nday rek, cocktail, briquet, almet, bub bub bub, kat seen nday ba ngeen plombé. Taal nday kër Amadou Julde, taal seen nday yéen ñëpp, ñëpp taal seen nday. Amadou Julde Baldé Ba, dooma xaram. Concentré wu les gars. Kenn mënul sàcc suñu élection, hold-up électoral du fi am. Dee ñu ko gënal, takk ay bombe dóorante moo ñu ko gënal, explosé moo ñu ko gënal. Yéen moomu leen ñu, mënu leen ñu. Soldat yëpp a ngi outside, pare leen de. Ku fi wax leneen rek ñu cocktail sa nday, bu briquet, almet, pneu essence taal. Ñoo leen gën a si buru, ñoo leen gën a si buru. Damay jihaad, Damaa woor, damay jihaad. Muhammad sallallahu alayhi wasallam weeru koor la jihaadoon. Xeex ba xare Badar weeru koor la. Maa ngi xare Badar nii. Xare Badar ay jaasi la. Moo gën a tàng, moo gën a tàng saaga. Xare Badar weeru koor, gars yi di tàggale bopp ak baat yi ci ay jaasi. Kon kay man bu ma defee lii moo gën a ndaw. Dafa mel ni xare Badar, gars yi yore jaasi, man ma yor paaka. Man saaga rek laay def. Buñ fekkoon fii ñoom ma gis leen nii, tàqali naa ndey seen bopp yeeg seen baat yi. Xare Badar, digg xare Badar, weeru koor. Ngeen war a jaamu ji Yàlla, war a jaamu Yàlla ci xare Badar bi, profito xeexal seen askan. Muhammad sallallahu alayhi wasallam askanam la doon xeexal. Xare Badar weeru koor la, weeru koor laa nekk nii di xeexal sama askan. Xare Badar, dama ne Amadou Julde Baldé Ba dangeen daxaar sa ndey. Billahi, képp ku fi laal loo leen warta laal, ñoo leen gën a katt la fal ndeyam, ñu amuñu lu ñuy ñàkk. Yéen a tabax ay kër di ay milliards, yéen a yor ay compte en banque, ba daj bu ñu dajee banque, seen xaalis moo fa nekk, ñun suñu xaalis nekk fa. Ñun amuñu lu ñuy ñàkk, yoruñ caq. Borom caq du xeex ak borom baatu neen, ñun ay borom baatu neen lañ. Dagg seen ndey ba yàq caq yi, ñoo leen gën a fi siburu. Nay leer nag. Restez au rendez-vous de l'histoire. Amul daw, amul deltu gannaaw, soldat yëpp a ngi fi. Ku ci génn gën a déterminé wu. Taxaw leen, ñu fas yéene continuer le combat, incha Allah. Amadou Julde Baldé Ba moom lëfal ndeyam du ko, te sarab ndeyam du ko am. Sonko ngi toj Sénégal, Sonko ngi toj Sénégal, Sonko ngi toj Africa. Sonko mi ngi toj Sénégal, di toj Africa, di toj sow jant. Xool leen ko ak ay centaines de milliers de personnes. Xool loxo booy sama gaay, ne seen loxo di set, sàcc baaxul. Amadou Julde Baldé Ba munul dem fenn, dem fenn ndax sàcc. Nee leen Amadou Julde Baldé Ba mu def ni Sonko def. Kon ñu dëgg ndeyam de. Sonko nii lay génnee bopp bi taxaw neen nii, xoolal gars yi di naaw, na ko def. Sonko nii lay génnee nii, naan nii gars yi. Gars yi ne Sonko, Diomaye, mu naan nii. Looloo neex, loolu mooy fierté. Mais Amadou Julde Baldé Ba bu ko defee, gars yi tojate ndey bopp bi de, comme deew kaña lañ ko def. Na def ni Sonko. Nee leen Amadou Julde Baldé Ba bu dee góor la, bu dee yaayam góor la jur, nee leen ko mu génn décapotable ci kii jaar Pikine. Nee leen ko mu génn ak décapotable jaar Caaroy. Nee leen ko mu génn ak décapotable jaar Médina. Nee leen ko mu génn ak décapotable xool jaar Grand Dakar. Kon ñu daxaar ndeyam de. Kon foofu dina mel ni kon di ngeen ko gis mu waaf, waaf leen. Lu Youssou Ndour defoon, waaf leen. Mi ngi noonu nag. Kon nag les gars, le combat continue. Ci jihaad la ñu ne. Dara du ko fi am. Dara. Man ak Amadou Julde Baldé Ba, marquage à la culotte, dara. Opération rëbb dëmm nag, wax naa leen ko ce samedi. Parce que dimanche moom mooy élection yi. Ce samedi, opération rëbb dëmm spécial Amadou Julde Baldé Ba, ba mu juddoo ci ndeyam ak i baayam, ba bu mu day, fu mu day nii, ay nombre de doomam, seen tur yi, seen sant, jabaram yi, sàcc yi mu sàcc, trésor, impôt, domaine, lépp dinañ ko génne, incha Allah. Donc waajal leen ko, loolu moom mooy élimination bi, moom mooy deewu kaña bi. Amadou Julde Baldé Ba, nee leen ko na génne bopp bi, na dox ci dëkk bi, def cortège, génne bopp bi. Yéen réew leen sax, ne toog leen si seen coquille di nax seen ba. Amadou Julde Baldé Ba, sarab ndeyam du ko, dara du ko. Ne ko mu def déclaration de patrimoine, doome xaram bi, dëmm bu dëgg ndeyam bi. Xanaa day katt sa yaay. Ah, Jéeli Jeylaani Gueye, xanaa Amadou Julde Baldé Ba day katt sa yaay, c'est sûr. Sàcc boo xam ne bu sàccee ñëw katt sa yaay, da moo tax nga nekk katt sa ndey yow, doomu dëgg sa ndey bi. Maa ngi ñëw toj sa cottu ndey nag, kenn du la gisaat. Maa ngi ñëw rek ubbi sa data ndey dugg ci toog léegi rek. Kon nag ñi nuyu gars yi, ma dem ci doomu xaram bi, kii di Jiili Jeylaani bi, Amadou Julde di katt yaayam, ñëw toj cottu ndeyam, doomu biiral bi. Maa ngi ñëw ci léegi kat sa data ndey yow Amadou Julde Baldé Ba yëpp, dagg koy baayam, rokkos ko sa tuun ndey bi. Kon nag sama gars yi, peace and love, man. Big up. Le combat continue, incha Allah. Comme nu ma ci taxawee nii, farlu ci, nga xam ni bu Amadou Julde Baldé Ba taxawoon fii ma lekk ndayam. Billahi, bu Amadou Julde Baldé Ba taxawoon fii ma lekk ndayam, du ma ko bàyyi sax muy dem élection, may warax ndayam, wan kobra ko. Billahi, lëmas katt ndayam, warax ko pour wan leen, gis nga nu fu ma toll, gis nga ñàkk di wax, dëkk baa ngi sedd guy, 5 degré, ma ñàkk tooy xapp di yuuxu. Gis nga tàng gi ma tàng, ndax am envie lekk ndayam, warax ndayam, ndax dëmm bu dëgg ndayam bu mu doon. Comme nu muy lekkee suñu alal, ma warax ndayam lekkaale ko. No envie ba mu am, ne leen ko raw yéen, yéen ñi nga xam ne yéen a koy dund, yéen ñi nekk ci xare Badar bi, yéen ñi nekk ci terrain bi, ci kàkk gi di ko dund.
Am problème mu Marlboro, am problème mu cigarette, lépp Amadou Julle Baldé Ba katt ndeyam lekk ko. Ngeen am problème mu faju, am problème mu sécurité, am problème mu dox. On continue le combat, man. Di waxaat Amadou Julde Baldé Ba ne ko doomi xaraam yi muy tëddee seen yaay yi, man bokkuma ci, man munuma corrompre data ndayam, man munuma corrompre. Man xool, xool ma Amadou, man I'm a soldier, I'm a soldier. Sénégal laay défendre, l'Africa. Man kenn munuma jënd. Ñi ngay katt seen yaay di leen jënd, ñu dëgg seen ndey taxaw di taxawaalu ci internet yi di mar ay bun. Man bokkuma ci meen. Man sama ndey la main haute haute, barke Rasulaay. Bu mu juddoo ba léegi mi ngi ci sama kër baay di for ñi lekk di dund. Xoolal, sama baay musul taxaw, musul taxawaalu ci parti politique di saraxo. Doom moo tax ñu jur tey doom ju jàmbaarte, moo tax ñu jur jàmbaar. Baay joo xam ne foo ko fekk dafa liggéey ba màgget, toog fu mu toog tey. Ñoo jur gor. Gor mooy jur gor. Doome xaram mooy jur doome xaram. Yàlla nañu Yàlla musal ci doome xaram. Am jabaru doome xaram wala papay doome xaram moo tax muy jur ay doome xaram yoo xam ne dañuy défendre doome xaram. Vive Ousmane Sonko, vive Diomaye Faye, vive le peuple sénégalais, vive la souveraineté nationale, vive la liberté, vive la liberté, vive la liberté. De leen choisir ay papa yu baax, de leen choisir ay papa yu baax, de leen choisir ay jëkkër yu baax, de leen choisir ay jëkkër yu baax. Jëkkër yu baax ak alal wute nañ. Jëkkër ju baax jur doom ju baax, doom ju baax di xeexal askanam. Ku fi choisirul jëkkër ju baax, jëkkër doome xaram, mu jural la doome xaram. Doome xaram boobu topp ay politiciens di mar seen bun yi, ñuy day muy mar, ñuy day ñuy mar, ñuy day ndeyam muy mar, ñuy joxe seen yaay ñu leen koy kattal. Dee leen jur doom yu baax. Kon wut leen jëkkër yu baax, wut leen jëkkër ay gor, ay garmi, ay combattant yoo xam duñ lekk alalu ger. Kenn ñi mul taxaw ne man ger naa kii pour mu defal ma. Dañuy xeex ànd ak conviction. Voilà. Incha Allah, bu dee rëbb dem bi mun nañ ko def vendredi wala samedi, ça dépend, on va voir, on va voir. De toute façon, voilà. Peace and love and I'm out. Ramadan Mubarak. Ah, ñu dem ndogu ji bàyyi. Tey moom or bu neex laa woor, barke alxuraan. Or gi tey moom gëm naa ni sama or Yàlla nangu na ko. Tey gëm naa ni sama koor Yàlla nangu na ko. Taxaw naa ngir sama askan, xeex naa ba ñàkk, yuuxu naa ci seddaay. Xoolal nu dafa sedd nii, maa ngi yuuxu di xeex, di xeex, ñàkk tooy xep, di fomp, di dóor. Tey moom Yàlla nangul na ma sama koor. Billahi wallahi, tey Yàlla ne la jërëjëf Mollah, loolu sa askan lii la la jaral. Mollah lekkoon naanoo nalawoo dara, dafa toog ndax sa askan. Woor, ñëpp toog di daw koor gi, nga xiif mar di ma jaamu ba pare di ma xeex, di xeexal sa nation. Jërëjëf, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Moo koor gi barkel na tey, macha Allah. Yaa jëf sama gars yi, peace and love and I'm out.